Coow li jamono ji léegi mu jeex, dina am wala du amaat diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé? Ndaxte kii di Modou Lo, ginnaaw nag ba mu toogee ay weer rek bëriwul, wala sax ba mu toogee ay weer rek si ab blessure boobee, loolee sax moo tax ñu fommoon li nga xamante ni mooy combat am bu doxoon si diggante Sëll bu ndaw, doomu Falaye Baldé bi, moom borom Pikine, di wuyoo si turu Ama Baldé. Combat boobee nga xamante ni dañ ko jàppoon le 13 mars bii nii rek ñu génn, waaye nag ki nga xamante ni mooy Modou Lo dafa amee woon ab blessure, loolee sax moo tax combat bi amul. Te nag ñu doon ko doon laaj ab certificat de guérison foofee ca CNG ngir mu indil leen ko, waaye nag mujj koo indi. Loolee sax moo tax ki nga xamante ñi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb ji te doon ñu leen woowee tribunal de la lutte sénégalaise, waaye nag jamono ji jàppale ni ñoom rek ñoo daqaloon contrat bu doxoon si diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Waaye nag moom Modou Lo jamono ji mën nañ leen wax wér na péng, ndaxte mu ngi commencé li nga xamante ni mooy ay entraînement am foofee ca Parcelle. Ginnaaw nag lañ ko gis foofee ca benn plage mu ànd ak ñi nga xamante ni ñooy mbër yu Parcelles yi, comme ku si mel ni Papa Sow. Kon nag ki nga xamante ni mooy Modou Lo, wala sax mu ànd ak mbër boobee ñu naan Blindé, ñoom rek ñu ngi woon foofee ca plage bu Parcelle ngir def li nga xamante ni ñooy seen entraînement. Waaye nag est-ce que dinañ ko programmer wala sax dañuy mujj daqal lépp loo xamante ni combat la diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé? Ndaxte Modou Lo jamono ji dafa mel ni wër na péng, ndaxte li nga xamante ni mooy ay entraînement wane nañ ko fan yi rek ñu génn. Kon nag Modou Lo ak Ama Baldé, xam naa ni kat ñu bëri dinañ ci yàbbi, ndaxte ku tëggoon combat bi jamono ji nekkul kenn ku dul ki nga xamante ni mooy Luc Nicolaï. Moom nag Luc Nicolaï di le promoteur des grands événements, boobu ba léegi génnul wax ci li nga xamante ni mooy rapport bu dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Mu doon combat boo xamante ni amateur yu bëri yéey nañ ci yàbbi, ñu bëri wax nañ ci, ñii naan Modou Lo dafa daw, ñii naan ki nga xamante ni mooy Modou Lo dafa gaañu. Waaye nag loolee sax jamono ji dina des, ndaxte kii di Modou Lo moom nag wér na ba commencé li nga xamante ni mooy ay entraînement am. Kon nag ñuy déglu ki nga xamante ni moo tëggoon combat boobee di wuyoo si turu Luc Nicolaï, ba xam dina woowaat kii di Modou Lo, woo ki nga xamante ni mooy Sell bu ndaw borom Pikine di wuyoo si turu Ama Baldé, ngir ñoom ñaar ñu mën a taxawalaat seen combat, wala sax kii di Modou Lo dafay xooli beneen adversaire, kii di Ama Baldé dem xooli beneen adversaire. Loolee répp dañ koy dégluwaat si ki nga xamante ni moo mujj tëgg combat boobee di wuyoo si turu Luc Nicolaï.